Mu ne
Naa ko mbokk lay tontu. Nee na ñun dañoo weddi alquran quoi, saxal sunna. Boo ko ci mënee tontu.
Moom moo weddi Moom moo weddi alxuraan. Alxuraan dafa ne atiu llaha wa rasul, moom mu ne du topp yonente bi, du topp xadis. Moom moo weddi alxuraan, moo weddi alxuraan karim. Mais du ñu tardé, incha Allah.
Waaw, kii nee na lu tax ñu tere ginnaaw tàkkusaan nit di julli foofu noonu, lan moo tax ñu tere ko? Jëleen Tata Adja mu ñëw fii toog si.
Allahu alam, loolu man gisuma ci leen lu wër. Ñu ngi ciy wax nag lu bari, mais gisuma ci man leen lu wër, waaw. Am na ñu doon bind ay question sànq de, xaw ma.
Am na ñu doon bind question, mais kii wu ma ko woon quoi, maa ngi liir taawal fa ñëwal.
Comme xaaral ma wàccee quelques mbokk yéegal. Ku am question, ku mënul yéegal, da nga koy bind ci suuf quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen ziyaar, papa.
Waaleykum salaam, xayaakillah.
Farak Yàlla.
Yaa aja.
Bachir, nelaw rek nga fi nekkee, farak Yàlla. Tamit Ismaila, ziyaar naa la si bi, macha Allah sombi.
Soo bi mu fi di duufi lex rek.
Alfa, yow xanaa sa bopp Xanaa sa bopp ngay waxal yow gisoo ni nga tollu de.
Bàyyi soom bi booy. Mais man aw lex, aw lex.
Bu ko wax ci kaw de.
Yaa ma gën a duuf la lex quoi. Waaw, farak naka moom?
Farag Yàlla, doomu imam daa mel ni moo juum wàcce la de.
Am na yenn borom xam yu lu tax ñu tere julli tàkkusaan mooy parce que heure boobu la gars yi di jaamu jant bi, jaamu côté jant bi, heure boobu la ñuy jaamu jant bi, heure boobu la ñuy julli, heure boobu la ñuy jaamu jant bi. Waaye loolu amul xadis bu wër, dañ koy wax waaye gisuma ci xadis bu wër, waaw.
Waaleykum wa rahmatullah.
Waaye naanuma doom sax, Yàlla xam ne naanuma doom, affaire yi naturel rek. Nelaw ginnaaw tàkkusaan, nelaw ginnaaw tàkkusaan dara newu ci. Nelaw après timis lañ tere, nelaw après timis. Naxa nabi sallallahu alayhi wasallam ani nawmi baadal qabla al isha, après timis loolu lañ tere, mais après tàkkusaan nelaw ci dara newu ci. Waaleykum salaam wa rahmatullah, xayaaka Allah. Adja, yaa ngi noté ah?
Waaw, c'est bon, maa ngi noté kay. Ma ñëw wala ma xaar?
Non, ñëwal, ñëwal, en temps ma yéegal.
Xaaral, man benn question la. Kii nee na lan moo tax islam bëggul jigéen jiite dara?
Non, islam waxul bëggul jigéen jiite dara de. Jigéen mën na jiite ay moroomu jigéenam, mais jigéen, ñëpp xam jigéen, ñëpp xam jigéen ci gaaw a affolé, ci ñàkk dal. Xam nga, njëkk xam, ñëpp xam jigéen ci émotion, ñëpp xam tamit jigéen léeg-léeg ci gaaw a toxal, gaaw a toxal secret yu mel noonu. Te góor mooy gën a mën a téye boo en général bu problème amee, góor mooy gën a mën a daptu boppam, mooy gën a dal, mooy gën a teey, mooy gën a tamit téye làmmiñam, mooy gën a gaaw a tamit paniqué, mooy gën a ñàkk gaaw a paniqué. Te loolu jigéen da koy def, waaw. Moo tax ñu ne comme góor na jiite, jigéen bu doon jiite ci yu bari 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 musiba am, ndax daluñu, gaaw nañ paniqué, gaaw nañ tiit, gaaw nañ jaaxle, seen xol yi gaaw na oyof. Te ku war a nekk njiit yooyu yëpp da nga war a, te bari nañu yërmande aussi. Jigéen mën na jiite tey, nit juum sax mu ñëw, yërmandeem tax mu yërëm ko wala mu demee xelam. Tamit jigéen dafa bari pexe, mu ne inna kayda kunna azim, nee na seeni pexe dafa rëy. Ñoom jigéen bu la jiitalee ci dara mën nañ ci dugal pexe. Bu dee si côté nag l'islam, jigéen buy jiite fa am tari alxuraan, te jigéen Yàlla bindee na ko baat bu sew, baat bu neex. Yàlla dafa bindee jigéen baat bu neex. Imagine jigéen jiite ay góor di tari, di tajwid. Yàlla mu ne fa yatma alladi fi qalbihi marad, Ki nga xam ne daa feebar, xolam daa am feebar, am na gaa yoo xamante ni léeg-léeg voix la ñuy dégg rek daanu. Kooku bu fekkee dafa jiite, kooku day fitna. Léegi jiite boobu mënoo mun nit góor yi feebar yi mënatul concentré wu, bal fitna lay jëlee ci julli bi. Waaw, moo ñu ne soxna yi nga xam ne dañuy génn di tajwid ak def ay vidéo naan dañuy jàng Alxuraan tajwid, loolu diine du sunna, au contraire bàkkaar la. Waaw, au contraire loolu bàkkaar la. Waaw. Leer na.
Ok, Taaja, ñëwal.
Oustaz, kii dafay laajte, mu ne nga ñëwal ñu ci duwaa yi ñu mën a defal nit ku gaañu. Ñaan bi ñu mën a ñaanal nit ku gaañu.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa aafihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' mudxalahu waxsilhu bilmaai walthalji walbarad wa naqa allahumma min aldunub walxataaya kama naqayta thawba al abyadi min addanas. Ñaan bu gudd la, soo ko mënul nga yem ci allahumma ighfir lahu warhamhu, allahumma ighfir lahu warhamhu. Naam.
Naam, kii nee na ba xam boo nekkee ci ginnaaw imam, ndax est-ce que mën nga wax sa duwaa, maanaam imam buy julli, imam mu ngi lay jiite, yow ndax mën nga def duwaa istighfar?
Naam, mun nga ko def. Imaam bu fekkee dafa kàbbaar commencé tari, yow mun nga def duwaawul iftitaax, ñaan bi ngay ubbee julli, ba pare nga doog a julli, nga doog a ànd ak moom. Comprendre? Loolu mën na nekk, maanaam mooy ñaan bi ngay ubbee julli: subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wa la ilaha gayruka. Comme imaam bu kàbbaaree ba noppi, yooyu nga kàbbaar ci ginnaawam, nga doog ko wax. Soo paree nga tari fatiha bu la neexee. Waaw.
Waaw, kii nee na ba xam bu imam sëlmalee te pare woo taaya, ndax da ngay sëlmal ànd ak moom wala da ngay yeggali taaya bi ba pare doog a sëlmal?
Da ngay àggali, ndax jiitu woo imaam ba léegi, yaa ngi topp ci ginnaaw imaam. Lu ñuy bañ mooy nga jiitu imaam. Lu ñuy bañ mooy nga jiitu imaam. Waaw, comme imaam bu fekkee dafa sëlmal te yow pareegoo taay, yow da ngay àggali parce que jiitu woo imaam ba tey. Waaw. Du dagan nga julli ci ginnaawam bu fekkee imaam bi wóor na dafa jébbalu ci sëriñ. Jébbalu ci sëriñ kéefër la, jébbalu ci nit kéefër la. Bu fekkee imaam bi laa wóor daa jébbalu ci sëriñ bi, du dagan nga julli ci ginnaawam, ndax ko kéefër la. Waaw, dagan.
Naam, kii day laajte ba xam ndax ci benn heure bi mën nga ci julli ñaari waxtu.
Ça dépend, bu fekkee da ngay boole julli, bu fekkee da ngay boole julli, ça dépend. Su fekkee nit ki day boole tisbaar ak tàkkusaan, muy tukki wala mu nekk si aajo, ndax boole moom aajo la rek, boole aajo day am nga boole. Du n'importe quel aajo nag. Nekkul man damay seetaan match, xaaral ma boole julli, déedéet. Nekkul man damaa war a dem soirée, xaaral ma boole julli, déedéet. Aajo comme muy taw wala nga nekk ci bërëbu liggéeyukaay, nga xam ni benn waxtu bi mën na la fekk ci liggéeyukaay, loolu yenn boo xam ne mën nga boole, ndax aljamu li xaaja. Wala nga nekk ci tukki, su boobaa mën nga boole tisbaar ak tàkkusaan, so nga boole tamit timis ak gee. Waaw. Bokkaale day génne nit diine lislaam. Jébbalu ci nit bokkaale Yàlla la, ndax jëmm ji Yàllaa ko moom. Jëmm ji kenn war ko jébbal keneen ku dul Yàlla. Jëmm ji Yàllaa ko defar, Yàllaa xam jëmm ji ci lan lay nekk suba ngoon, Yàllaa xam jëmm ji bu feebaree, bu woppee, jëmm ji bu nekkee ci bànneex, bu nekkee ci mbégte, bu nekkee ci naqar, Yàllaa ko xam. Jëmm jooju Yàlla moom am ci sañ-sañ nga dem jox ko ab sëriñ, dem ba ci sëriñ nga ne dénk naa la jëmm ji. Loolu soo ko defee génn nga diine lislaam, ndax dangaa bokkaale. Bokkaale mooy bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, Yàlla du jéggal ko ko bokkaale ak leneen. Te jébbalu bu sénégalais yi def, bokkaale bu mag la buy génne nit diine lislaam.
Kon su fekkee imaam bi loolu da koo def, mu xam ko, nga conseillé ko, bàyyiwu ko, imaam boobu du dagan nga julli ci ginnaaw. Kooku daa génn di lislaam, dootu day julli, du jullit. Waaw.
Asalaamaaleykum ya ustaz.
Xaaral, xaaral, may ko, may Muslim, may ko, pareegul.
Oustaz, dafa mel ni kàddu diine bi ñëw na de. Est-ce que du ma wàccee Muslim, ma yéegal kàddu diine bi, Muslim wala jàppal si sunna, jàppal si sunna ay jégalu de.
Wàcca ma.
Non, wàcce naa ko ba pare, wàcce naa ko ba pare de.
Non, jàppal si, est-ce que amu woon question?
Ah, man kay maa juum quoi.
Amu woon question?
Mais wàcce
Yaakaar naa dafa amoon question de, mais garaawul. Adja àggalil wala. Dafa jeex.
Léegi jàppal sunna bu kenn wàccee Ma yéegaat naa.
C'est bon. En fait, kii dafay question wam bi dama ko comprendre bu baax, parce que dafa ne ba xam ndax mën nañu, est-ce que war nañ di lekk ci feetu bidaa comme seen lekk yi. En fait, question bi c'est pas trop clair.
Ah ok, xam naa xeexoo bidaa yi, bu fekkee dañoo togg ay lekk, ndax war nga ci lekk?
Loolu moo tax.
Ndax bu fekkee dañ la tibbal wala nga nekk ci kër gi, loolu nga lekk ci amul benn problème. En tout cas bul participer ci événement bi, bu ci bokk, bu ci toog, bu ci participer, bu ci fekkee. Waaw, bu fekkee da ngaa nekk ci kër ñu togg ko te sa doole, sa poche bariwul, yow sa poche diisul, ku ñu yóbbaale rek nga bëgg nga lekk. Mais bu sa poche diisee rek, lu gën Mooy lu gën mooy nga génn dem doxantu ci tuuti, dem jëndi pain ndambe wala dem jëndi fonde quoi, fonde cere.
Comme sombi. Sànq pour imam bi ñu wax jiite bi, am na kuy laajte ba xam nee na kon ndax ba xam ñoom seen prière yi ñu def ci ginnaaw imam boobu c'est pas valide, ndax kenn accepté wu ko daal.
Non, dañuy accepter prière bi su fekkee xamoo ko woon, mais ginnaaw bi nga xamee ni imam bi dafa jébbalu ci nit, ci sëriñ, bon, nga conseil imam bi moo gën, nga xam ko ni lii bàkkaar la. Su fekkee dafa bañ, imam boobu du dagan nga julli ci ginnaawam, ndax dafa génn diine lislaam te du dagan julli ci ginnaaw yéefar. Waaw, te jébbalu ci nit kéefër la.
Naam, kii day laajte ba xam ndax mën nga ñu ñëwal ci nooy fayee julli sunna fajar soo biddantiwee.
Soo biddantiwee, bu fekkente ni jant bi dafa génn, fekkee da ngaa jug jant bi génn, da ngay fay fajar ba pare, après nga fay suba bi. Mais fekkee jant bi génnagul, da ngay fay suba bi pare, après nga fay fajar. Wala yow julli woo fajar, ñu noddu ca jàkka ja, bon, mënoo fa julli fajar parce que jàkka ji ñu ngi julli, nga dem jàkka ba. Ginnaaw bi nga demee jàkka ja, boo jullee farata ba noppi, sëlmal ba def say askar, après da ngay jug nga fay ñaari rakka yooyu nga ko fay, waaw.
Naam, kii dafay laajte ba xam ndax est-ce que su nekkee ci sujjóot naafila mën na ñaan ci làkkam bi mu dégg.
Ndax waaye Waaye bu mu génnee araf yi ci biti, bu araf yi génn ci biti, na des ci biir gémmiñ bi, comprendre?
Làkk bu ko neex.
Bu araf yi génn ci biti, na des ci biir gémmiñ bi, waaw.
C'est bon, bu fekkee am nañu question fii mën nañ ñëw ba ci kanam.
Anta, lan mooy sa question? Mbokk, est-ce que ma wàccee quelques mbokk jël gars yi bëgg a laaj, xaw nañ ciy tuuti.
Garaawul, mën nga, Oustaz, mën nga ma wàccee kon man mu dem tabale bi.
Ah ok, yow amoo question, ok, on peut avoir question. Am nañu fi jiitu depuis sànq, je vois. Voilà, kii dafa wàccoon. Farak ma kii la après pour gars yi, incha Allah sànq yaa ngi doon.
Cëppel ma, cëppel ma genre.
Sa ndong laa ngi ci suuf.
Su fekkee ne gars yi dañoo bëgg a yëg, bëgg am ay question, man ngeen ma wàccee quoi, man tey awma question.
Boo bëggee da nga bëgg ma wàcc wala ma des ci kaw?
Non, yow desal, yow desal, yow pa yi dañuy des.
Salaamaaleykum.
Pa yi mun nañ des. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa kii du koy yégal muy bañ.
Naam, bismillah, naam.
Salaamaaleykum.
Naam, minuit ñu arrêté, ah, minuit fii damay arrêté. Ok, ami, waaw, bismillah.
Connexion bi doxul de.
Anta, la mooy sa question, Anta? Ñu ngi lay dégg, Aminata, ñu ngi lay dégg.
Waaw oustaz, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Man la wala waxu ñëw man?
Waaw, maa lay dégg. Kii daa am problème réseau de.
Waa, man dafa am benn question bu ma doon laajte. Comme par exemple nit, allo, par exemple nit ko xamante ni comme par exemple dafa am fu muy dem, comme par exemple si sëriñ. Léegi nit kooku par exemple dafa nu woon nanu ànd, man awma intention dem, mais est-ce que comme par exemple loolu te damay dégg ñu naan nit suy dem si sëriñ, lépp lu maam lu mu doon jaamoo Yàlla du koy perte. Léegi ni nit ki ànd ak moom, est-ce que loolu tamit nit kooku ci la bokk?
Dem ci sëriñ buy njibar.
Waaw, sama question loolu la woon.
Sëriñ buy njibar, ah.
Mooy maanaam comme par exemple nit ki mi ngi dem ci, bon, mën naa ko woowee ñabar. Léegi man amu woon intention dem si ñabar, comme par exemple sama yaay la. Amu intention dem si ñabar. Bon, tere naa ko ba sonn nag moom, comme par exemple moom loolu la bëgg, mun ma ko nekk di xeex ak moom, di xuloo moom, ndax sama yaay la. Léegi est-ce que man waaw.
Boo ko gungee 40 jours, ku gunge kay dem ci jabarkat 40 jours, boo jullee du nangu.
Waaw, moom bon sëriñ rek la ma wax, xamaguma nag, mais j'en suis sûre que ay genre njabarkat la.
Mais moom dafa am problème réseau parce que damay wax daf may yéex a dégg.
Léegi Man mi dama yàgg di dégg ñu naan ñuy ustaas yi di wax naan comme par exemple kuy dem ci njabar. Voilà, léegi comme par exemple man awma ci intention dem te da comme par exemple maam dañuy xuloo daal. Léegi man comme bugguma mer ak moom. Léegi est-ce que le fekk may ànd ak moom ñiy dem foofu, man ba xam man dama ci ama comme bàkkaar yooyu ñuy wax, ba xam man dama ci bokkaale wala loolu mooy sama question.
Naam, 40 jours yow boo jullee du nangu, dégg nga wax ji?
Man awma intention dem foofu.
Ay ay ay, xaar ma wàcce ko tontu ko parce que 40 jours yow boo jullee du nangu.
Mais Alpha, li mu wax, les question bi wax ki préciser na ko de. Maanaam moom yaayam lay àndal, yaayam lay àndal, yaayam lay àndal ci benn jabarkat, mais moom amul intention dem.
Waaw. Mais bu xamee ni yaay jabarkat lay dem, 40 jours bu ko jullee du nga nangu.
C'est comme Même su fekkee ni moom amul intention.
Man ata arrafan, man ata arrafan lam tuqbalu salaatu, même bu amul intention, xam na ni yaay ji njabarkat la jëm, bu ko gungee 40 jours du nangu. Bu ko gëmee nag mooy
Même su fekkee ni moom amul intention bi, ah. Alpha.
Xaaral, xaaral. Bu ko gëmee, weddi na lu Yàlla wàccee ci Muhammad, weddi na lu islam. Su ko gungee te gëmu ko, 40 jours bu ko jullee du nangu.
Léegi xam man fan mooy sama problème, Alpha? Parce que moom dafa préciser, dafa ni moom mi ngi dem mais c'est contre son gré.
Dégg nga, jabarkat nga dem, bu xamee ni jabarkat la jëm, su ko xamee 40 jours bu jullee du nangu, su ko xamee.
Parce que moom nee na day dem bay xuloog yaayam sax.
La moo tax yonent bi def différence entre ka ko gëm ak ka ko gëmul. Boo demee gëm ko, yow weddi nga islam, waaye boo demee te gëmoo ko, 40 jours su jullee du nangu. Jabarkat dem fa danger la, moo xam nga am intention, moo xam amoo intention. Souley, sa micro, Souley.
Yow yaa ngi doog a ñëw de, am na ñu la jiitu de, est-ce que doo xaar ba ñooñu pare? Mais oustaz Oustaz, doo ko leeralal
Souley, doo fay sa micro.
Salaamaaleykum Cheikh.
Bu tuubee Yàlla dina ko jéggal, xaaral.
Sa waay Souley, fayal sa micro, ah.
Yaa ngi doog a ñëw bëgg a wax ci kaw nit yi léegi.
Est-ce que leer na li ma bëgg a wax? Njabarkat, dem ci njabarkat ñaari àtte la am. Dem fa nga gëm la muy wax, dem fa gëmoo la muy wax, mais dem nga fa am koo gunge, Wala toog nii ci TikTok, toog di ko seetaan te weddi woo kooku, 40 jours boo jullee du nangu. Nga dem fa gëm ko nag, yow weddi nga ci lu Yàlla wàccee ci Muhammad. Waaye bu tuubee ginnaaw bi, Yàlla jéggal ko. Bu fekkee xamu ko woon, xamul woon ni lii, même lii su ko defee 40 jours bu jullee Yàlla du ko nangu. Bu fekkee xamu ko woon loolu, Yàlla du ko toppee dara parce que xamul woon. Waaw, mais ginnaaw ba mu xamee lii, du dagan mu dem fa. Yaakaar naa leer na. Ay.
Ah waaw, leer na ci.
Jabar dafa danger, jabar dafa danger. Jabar moom amul dama gunge sama yaay, amul dama jabar moom soril rek. Jabar moytul, soril, dawal. Waaw, dawal ba ngay ami tànk.
Alpha.
Ah.
Ki ñu forcé nag sangee ko ay garab ak yooyu.
Warul nangu. Bu fekkee xam na ni loolu warul nangu.
Non, même buñ ko forcé, parce que am na léegi damay gis benn phénomène. Léegi su ñoo xam ne seen yaay yi dañ leen di dégg, par exemple par force ñu sang leen ay kii wala ñu kooku loo koy conseillé. Ñu sang leen ay
Kooku bu fekkente ni mën na bañ, dafa war a bañ, dafa war a bañ.
Waaw, mais bu mënul bañ nag, foofu mooy problème bi.
Waaw, su mënul bañ, kenn mënu si dara. Su mënul bañ, mu dem ci yoon, na dem yoon nga sama yaay daf may forcer loo xam ne man bëgguma ko, da koy jar, da koy jar mu dem ci yoon.
Oustaz, kii nee na temps yi nii Oustaz Cheikh Ahmad Lo dafa am benn fatwa bu mu def, mu ne tiim mën nga si julli ñaari kii. Léegi su fi yankee dañ koy weddi quoi. Kii nee na ndax loolu noonu loo ciy wax quoi.
Tiim bu fekkee day jël place su njàpp kay, mën nga si julli ñaari yoon. Njàpp mën nga si julli ñaari yoon wala déet? Tiim du moo remplacer njàpp. Fa in lam tajidu maan fatayammamu, boo leen amul ndox, tiim leen, moo koy remplacer. Léegi tiim bu fekkee dafa jël njàpp, dafa jël place tiim, dafa jël place su njàpp, day jël ay atem, day jël ay atem. Loolu ku xamul dara rek moo koy weddi, ku jàngul moo koy weddi. Ñoom dañoo jàngul nag, ñoom dañoo jàngul de. Affaire day bees ci ñoom quoi. Ñoom ci ñun lañu xamee lu bari.
Léegi est-ce que doo ñu ñëwal ci tiim? Est-ce que doo ñu ñëwal ci tiim boobu?
Da lay wër loolu, da lay wër loolu ci Docteur lañ koy njëkk a déggee, moo tax ñu koy weddi, parce que ci moom lañ ko njëkk a déggee. Duñ ko dégg seen sëriñ. Seen sëriñ dañu ubbi téere jàngale, duñu ubbi téere, xamuñu ko. Duñu ubbi Laxdari jàngale, duñu ubbi Risaale jàngale. Wala docteur bu waxee loo xam ne xamuñu ko, dañuy weddi parce que xamuñu ko, xamuñu ko. Dafa mel ni Sénégal nga ñëw wax leen loo xam ne xamuñu ko, dañ lay weddi, xamuñu ko. C'est normal ñu weddi parce que xamuñu. Maanaam seen sëriñ yi jàngaluñ leen, dañ leen jàngalul. Léegi yow la sëriñ jàngalul, dafa mel nga nekk xale, nga xam boo nekk xale ngay fan sa papa quoi. Xale bu góor, sa papa lu muy def rek, sa papa boo gën a xam lépp, boo gën a ay ñëpp. Des fois bu ñu la waxee leneen loo xam ne yow sa papa xam nga tam nga weddi ko. Ah, loolu moo leen dal, c'est normal ñu weddi. Mais loolu dafa leer, bu fekkee tiim mooy jël place su jàpp, day jël lépp. Ku mënul jàpp bay tiim, tiim boobu mooy jël attem jàpp. Léegi day jël attem jàpp. Jàpp mun nga see jàpp, mun nga see julli ñaari yoon. Comme tiim mun nga see julli ñaari yoon, loolu koy compliqué wul. Mais réer a bon, réer ak a bon. Réer da ngay weddi rek. Réer moo tax gars yi weddi yonente yi. Waaw, réer a tax ñëpp weddi yonente yi, yonente yi yónni woon, parce que dañoo réer. Waaw, ni ki noonu ko boo waxee ko réer dafa metti quoi. Mais nag ñoom ñëpp loolu yëpp dañuy jàng, dañuy weddi pare ba après dañuy dem ba xam ne mooy dëgg. Si ñun la ñuy jàngee nag, ci ahlu sunna la ñuy jàngee. Ci ahlu sunna la ñuy xamee ni mani du sobe. Ci ahlu sunna la ñuy xamee ni ku tukki, même boo defee ëpp 4 fan, mën nga di wàññi julli. Ci ahlu sunna la ñuy xamee comme li nga wax, lu docteur wax nii. Man ahlu sunna ñoo leen di jàngal, parce que lu ahlu sunna leeral, seen sëriñ mënu ko leeral. Seen sëriñ amuñu xam-xam pour leeral leen. Man automatiquement weddi la ñuy def. C'est normal, c'est normal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam yaa Cheikh Ahmed.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, léegi ñëwal ñu ci tiim, s'il vous plaît.
Ñu ñëw ci tiim. Tiim.
Tiim, waaw.
Tiim bu gën a yomb, tiim am nay façon sunna, waaye bu gën a yomb, jëlal bii. Benn dóor ngay dóor ci suuf si, benn dóor ngay dóor ci suuf si, masaa sa kanam nii benn, jël sa loxo càmmoñ sa kaw loxo ndeyjoor, Sa loxo ndeyjoor sa kaw loxo càmmoñ. Jeex na. Ñetti étape la: dóor ci suuf, raay sa kanam, jël càmmoñ bi raay ko ci kaw ndeyjoor, jël ndeyjoor bi raay ko ci kaw càmmoñ. Xalaas, jeex na. Loolu ñëw na ci xadis bu wër.
Naam. Ahmed, xaaral s'il vous plaît, may ñu tuuti rek. Éthylotest mooy kii bi ñuy mesurer taux d'alcool. Waa ji nee na daf ko for, muy demander ba xam ndax tey dagan na ci moom mu jaay ko.
Luy loolu? Luy loolu?
Xaw ma ndax di nga ko comprendre.
Naka laa koy
Comme par exemple benn appareil la rek, comme genre kii wu test diabétique, affaire yooyu.
Alcool bu ñuy naan, n'est-ce pas?
Waaw.
Wala?
Mais pour mesurer ko, xool ndax ci sa taux sa deret ñaata kii la am, for na wala affaire yooyu.
Ah ok, non. Non. Non.
Léegi daf ne ne moom daf ko for.
Fekkee fekkee Amul alcool dara newu ci. Fekkee amul alcool dara newu ci.
Non, moom dafa for appareil bi la for. Léegi dafay demander ba xam ndax dagan na pour
Mais n'est-ce pas après bi amul alcool?
pour Jaayaat ko.
Non, fekkee da koo jaay pour ñu koy xool ñu koy
Appareil bi non, mais testeur d'alcool la, alcool lañ ciy testé, moom lañ koy mesurer quoi.
Mais mun na ci def leneen lu dul test alcool.
Non, loolu lay def. Appareil bi pour Loolu la, comme genre kiiw glycémie yi, comme genre appareil yii pour diabétique la, mais bii pour tester alcool la, pour xool ndax alcool am na ci deret bi.
Test alcool kese lay def. Non, du pour xool alcool am na ci deret bi. Médecin bi moo koy xool quoi, wala?
Waaw, tey jii par exemple bu amee ku def choc par accident wala ça dépend. Ñu xool ba xam ndax dafa màndi woon wala ça dépend, ñu test jël testeur bi.
Si loolu day waaw Dagan na, parce que loolu day dimbali médecin yi ci seen faj pour sauver nit ñi. Loolu dagan na, waaw, comprendre.
Léegi jëlal ñeneen ñi en attendant.
Ay naam. Am na ku ne bu fekkee dafa nekk ci oto, ku war a tiim nekk ci oto, day yóbbaale xeer, day yóbbaale xeer, xeeru tiimukaay. Ku nekk ci oto war a tiim day yóbbaale xeeru tiimukaay. Aminata Ndiaye, sa question tontu nañ ko, mais da nga am problème mu kii. Bu fekkee pour mu jaay ko, da koy man testeur bi ngeen di wax, bu fekkee pour mu jaay ko, da koy jaay pour ñu koy testé ay nit, n'est-ce pas? Loolu lay jëriñ, parce que li ngeen wax
Moom daf ko for, moom soxlawu ko de, daf ko for. Léegi day demander ba xam ndax jaay ko dina dagan.
Ah ok, non, bu fekkee da ko force boobaa da koy saraxe, da koy saraxe. Ah, comprendre naa, maa ngi doo comprendre, maa ngi doo comprendre laaj bi. Barakallahu fiik.
Salaamaaleykum.
Da koy maye, day xool ñu ko soxla mu jox leen ko.
Salaamaaleykum oustaz.
Waaw, waaleykum salaam Ahmad.
Sama lay laaj comme jébbalu bi comme imam bi bu nekkee dafa jébbalu waaye yow leeru la.
Waaw, bu la leerul kooku amoo ci àtte. Bu la leerul kooku da ngay continuer julli ci ginnaawam.
Ak ak sàppe julli Sàppe, waaw, baax na.
Bu la leerul da ngay continuer julli ci ginnaawam.
Ak sàppe julli yi, buñ sàppe kanam bu feesee, fan la ñuy tàmbalee? Si côté droite bi wala côté gauche bi?
Ci digg bi.
Digg bi.
Waaw, ci digg bi, ci ginnaaw imaam, foofu la ñuy tàmbalee.
Xanaa man dama baaxoo su ma gisee TikTok bi, ah, am njibarkat rek damay dugg si compte am boole ko. Man loolu laa baaxoo def, su ma leen gisee TikTok bi damay dugg si compte bi boole ko. Xam loolu.
Jibarkat boo gisee am nga ñaari choix: immaa nga fenloo ko, nga dugg fenloo ko, dagan na nga dugg fenloo ko, wala immaa nga zappe ko. Mais quant à toog di seetaan di apprécier, loolu moo dafa xaraam. Loolu 40 jours boo jullee duñ ko nangu, waaw.
Salaamaaleykum Oustaz.
Maxarit.
Imaam bu mënul maxaarij.
Biir des imam bu mun.
Bu fekkee maxaarij bi day changer baat
Waaw, day yàq baat daal fatiha bi.
Bu fekkee maxaarij bi mu koy jàngee day changer maanaa bi.
Bari du ko man.
Bu fekkee day changer maanaa bi, bu fekkee day changer maanaa bi, du dagan nga julli ci ginnaawam.
Ah.
Waaw, bu fekkee day changer maanaa bi.
Man si jàkk yi moom yaakaar naa dama fi bàyyi julli moom imam.
Doyuma trop sax.
Waaw, dara war de, parce que Sénégal dafa bëri ay paa yu dëgër fit quoi, ay paa yu war a dem jàngi, toog di jiite ñu leen gën a jàng, toog di jiite ñu leen gën a jàng.
Waaye yow man
Loolu mooy problème Sénégal, day gis ko am dafa war a jàngi.
Sama bopp de, waaye xam naa moom gën ñu maa jàng.
Yàlla baax na, xëy yàgg.
Toog ma sama bopp daal, gën ñu maa jàng.
Xëy yàgg rabbi.
Instant may bëgg a jiite sax, waaye moom ñoom duñ la ko may moom, rawat na booy aj say loxo.
Ah, doy na waar. Yàlla jubal. Barakallahu fiik. Naam, kan moo ci topp? Xaaral ma yégal.
Salaamaaleykum.
Après ñu def dernier virage ak Adja, ma abale pàkk bi bàyyi.
Oustaz.
Bàyyi.
Oustaz, man dama am benn laaj quoi bu ñëw sama xel bi léegi nii. Est-ce que baax na tey jii ñu jàngal néew salaatul fatiha, wala tamit ñooy takkee sëy? Parce que damay gis ñu bari bu ñuy takk si jàkkee sëy, dañuy maanaam dañuy wax nañ jàng salaatul fatiha, wala tamit bu nit deewee ñu ne dañ ko ñaanal ci salaatul fatiha. Est-ce que ñaan boobu tamit dafay nekk ñaan bu dëppoo ak sunna wala ñaan bu ñu war a sànni la?
Salaatul fatiha bidaa la, jàng ko bidaa la. Salaatul fatiha saxul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñu sos la, askan ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te warul. Salaatul fatiha bu ñëwee mooy benn waay moo toog da yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu faatu ba am 10 siècle dafa jóge bàmmeelam ñëw jox. Loolu ay nar la. Ay nar nag kenn du ci sukkandiku ci jaamu Yàlla. Ay nar kenn du ci sukkandiku ngir jaamu Yàlla. Daam léegi ku faatu du dagan ñu jàngal ko salaatul faatiha. Ku faatu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen la wax ba mu suulee ab saxaaba bi, lan la wax? Dafa ne: isalullaha lahu tathbita fa innahu al aana yusal. Ñaan leen ko Yàlla jéggal, ndax dañ koy laaj léegi-léegi, malaaka yi léegi-léegi ñëw laaj ko. Jeex na. Ku faatu lii nag dañ ko war a defal njéggal. Alquran sax kenn du ko jàngal ndax saxul. Wax ma laa nag loo xam ne ay nar la. Salaatul faatiha ay nar la, lu ñu naral sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waa ji moo toog, góor ga ca Maroc moo toog, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ci moom sosal ko sosu rëy. Waa ay sos naka lañ ci mënee jaamoo Yàlla? Naka lañ ci mënee jaamoo Yàlla? Bépp sëy boo xam ne dañ koo takk ci salaatul fatiha, loolu bidaa la. Naam, sëy bi kenn du wax daganul ba kee sëy bi charte yi daje na ci, am na lu ëpp, am na lu mat ñaari seede ak lu ko ëpp, am na can, papa mee na wala frère wala yooyu, sëy bi dagan na. Mais salaatul fatiha biñ ci jàng bidaa la. Salaatul fatiha biñ ci jàng bidaa la, wérul, ndax ay sos la. Ay sos nag kenn du ko dugal ci jaamu Yàlla. Waaw, ak yëpp tijaan yi booy bas man mu yëg Cheikh, ndax ku ñeme Cheikh booy bas.
Mais Oustaz, xanaa.